Xasida yi, xasida yi mooy sëñ bi. Xasida yi mooy sëñ bi. Ku bëgg a xam sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi. Ku bëgg sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi, fonk xasida yi de. Kuy wut sëriñ bi da ngay fonk xasida yi. Sëñ bi mooy sëñ, xasida yi mooy sëñ bi. Xasida yi moo nekk diggante moo borom, digg moo yonent bi, digg ma boppam. Xasida yi mooy sëriñ bi. Kon liggéey bi rëy na, liggéey bi Sëriñ Tuubaa rëy na lool, ndax luy lu baax rek, luy lu baax rek nañ ca nekk, nekkal ko ca.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di jaajëfal képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ñun, moo xam ci réew mi la ak li génn réew mi. Jamono ji yëpp nag, comme niñ koy waxee saa su nekk, ñi ngi ci li nga xamante ni mooy wàccaayu bis bi nga xamante ni mooy màggalu xasida yi. Waaye ren ji kenn ku nekk xam bis bi dafa am ay yeneen i xar kanam yoo xamante ni liggéey bi daf ko am bu baax a baax. Mu mel ne waxtu yi daan na fekk mbokk taalibe yi daan bàyyeekoo fenn fu nekk, waaye ren ji sëriñ bi joxe ci ndigal kenn ku nekk defe ko fa nga nekk. Ñu taxaw koo xamante ni waxtu yi moom it lépp loo xamante ni daan na aajowu ci wàllu ay xayma yoo xamante ni nit ñi dañ ci daan nekk rek, moom moo ko daan yore. Sëñ Bay, ñu fas yéene koo dëkk rek suñu kàddu, mu wax ci li nga xamante ni mooy liggéey bi, waaye wax ci ren anam bi nga xamante ni moom lañ fas yéene amal liggéey bi.
Sant Yàlla, julli ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñaanal Sëriñ Muntaxa xalifatul am, Yàlla suñu borom guddalaw fanam, wéral ay cëram. Ñaanal Sëriñ Xamsatu Mbàkke ibnu Sëriñ Sohaybu, Yàlla suñu borom guddalaw fanam, wéral ay cëram. Xanaa santaat Sëriñ Tuubaa bu baax ci ndigal li nim ñëwee wàcc ci taalibe bu ne, muy amale ko na nga xamee ne noonu lañ ko daan amalee suñ diggante ak alxuraan ak xasida yi. Waaye nag kenn ku ci ne fa nga ne, mu mel ne soppeeku gi loolu rek la, waaye du tee kenn ku ci ne fa nga ne la nga daan jàng ci limi alxuraan boo ñëwee jaalibatu, ak la nga daan jàng ci limu xasida boo ñëwee jaalibatu, sëriñ bi joxe na ndigal nga jàng ko ca barab ba nga xamee ne fa la la waxtu wii di fekk. Ñun nag ñu ci sant Yàlla, tawféex la ci ñun, waajoon nan ko nag nu raw nin ko daan waaje at mu ne, waaye nag nii la ko Sëriñ Tuubaa bëgge. Kon lan amoon ci yéene, nu nit fas yéene nañ koo dugal ca barab ba nu ne, ba dëkkandoo ya xam ne bisu xasida gin daan dund si Tuubaa nii la daan mel ci anam ya nga xamee ne noonu lañ ko daan defe Touba, ci barab ba nga xamee ne nun fa lañ féete, muy Touba Ndakaaru. Waaw.
Macha Allah, sëñ Bay, kenn seen liggéey doonoon lu am solo, ndaxte lépp loo xamante ni daan na dem ci wàllu baas rek, yéen ñi yéen a ko fa daan amal. Waaye ren ji dinañ ci fàttaliku koo xamante ni waxtu wi da ci daan ànd ak sëriñ bi bu baax a baax a baax ci wàllu liggéey bi, muy seen Gora Ngom ko baas. Ana kooku moom du ñàkk ay kàddu yoo xamante ni da nga koy amal ca, waaye di ko jaal mboolem ak njabootam, leen wax ne sëriñ bi saa su nekk bu liggéey bi amee, rawatina ren ji, sëriñ bi daf koy fàttaliku bu baax a baax a baax ngir ñu ñaanal ko ci alxuraan, waaye ñaanal ko ci xasida. Sëñ Bay, du ñàkk nga am ci ay kàddu témoignage yoo xam ne da nga koy am ci sëriñ Gora Ngom.
Waaw, alhamdulilah, yàlla na suuf sedd ci kawam, yàlla na ko Yàlla dëkkal ci kër yi àjjana yi firdawsiya, yàlla na ko Yàlla yokk ay leeram te sàmm ak njabootam ginnaawam. Muy sama baay Alaaji Góora Ngom, muy koo xamee ne féete woon nañu fu yaatoo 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 yaatoo, ndax bépp baas boo xamee ne daana ñëw ci màggaluk xasida yi fa lañ ko daan jële ca moom, mu amoon ci yéene lool. Kon ren ñoo ngi sàkku ci mbokki taalibe yëpp, muy alxuraan muy xasida, nan ko ci fasaale bu baax a baax a baax a baax ci àjjanay firdawsi ya mu nekk.
Macha Allah, mu mel ni lu am solo la. Sëriñ Gora Ngom mu doonoon koo xamante ni da daan jàpp ci liggéey bi bu baax a baax a baax, di sàkku rek bépp mbokk taalibe fépp foo mënti nekk ci réew mi ak li génn réew mi, na nga ko tàmbali tey ñu defal ko ay ñaan. Sëñ Bay, kàddu yu mujj yi.
Dellu di ñaanal Sëriñ Amsatu moom Sëriñ Sohaybu, Yàlla suñu borom guddalaw fanam, wéral ay cëram te woyofal yan bi ci ay mbaggam. Dellu di sàkku ci taalibe yëpp nu raw nin ko daan defee bu ñëwee jaalibatul maraqib, kenn ku ci ne defe ko noona ca kër fa nga ne, ca barab ba nga ne, nan jàng xasida yi, nan jàng alxuraan yi, te lépp ñu def ko addiyee Sëriñ Tuubaa ni ko sëñ bi baaxoo defee.
Xasida yi, xasida yi mooy sëñ bi. Xasida yi mooy sëñ bi. Ku bëgg a xam sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi. Ku bëgg sëriñ bi da ngay ne ci xasida yi, fonk xasida yi de. Kuy wut sëriñ bi da ngay fonk xasida yi. Sëñ bi mooy sëñ, xasida yi mooy sëñ bi. Xasida yi moo nekk diggante moo borom, digg moo yonent bi, digg ma boppam. Xasida yi mooy sëriñ bi. Kon liggéey bi rëy na, liggéey Sëriñ Tuubaa rëy na lool, ndax luy lu baax rek, Luy lu baax rek nañ ca nekk, nekkal ko ca.